Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mën nañ ne ay bis yu néew rek moo des ci ñu siffler match Sénégal Pays-Bas. Ci waxtu yi la ñu gisee benn vidéo bu génn, ñu ne 1 milliard ci ay faux billets dafa am ay doomu ministre yu ko yoroon, waaye cerveau ba mooy Ablaye Faye. Ñu ne ko ñuy wax Ablaye Faye moo leen jox faux billets yi ci lu tolloog valeur 1 milliard. Te mbokk yi, si Ablaye Faye mi dañ koy tudd di tudd ay milliards, dañ koy tudd tudd naan moom mooy le marabout milliardaire. Kon vidéo boobu nga xamante ni tudd nañ ko boo tudd ci faux billet ba tudd ci ku tudd Ablaye Faye, dañuy seetaan vidéo boobu soog a dikk nag andil leen ay leeral, ndax man Ablaye Faye la ñu wax. Ñu seetaan vidéo boobu soog a dikkaat dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan bi.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di L'Oeil de la commune. Ñu ñëw tey wax ci li nga xam ni moom moo xew fële ca Thiès, ndax ñii di waa section de recherche bu Thiès ñoom ñoo teg loxo ay defkati ñaawteef, ñu daal di fekk ci ñoom ay faux billets bu toll ci 1 milliard ci sunu koppar. Ñoom nag ñu ngi toll ci juróom benn nit, ñu cay tudd benn doomu ancien ministre bii di Mbaye Ndiaye ak ku ñuy wax Cheikh Issa Ndiaye ak benn doomu ancien ministre de l'Intérieur ki nekk ci bopp bi di Abdoulaye Faye. Ñi ci des daal di nañ leen neutraliser. Kon mu mel ne ñoom ñëpp lañu daal di teg loxo. Li aju ci enquête bi, way defkatu ñaawteef yi daal di nañ leen jébbal kii di procureur bu Thiès ngir lu jëm ci enquête bi. Ñoo ngi leen di toppee association de malfaiteurs, tentative de lavage de faux billets noirs, trafic de billets noirs. Mu nekk loo xam ni lu doy waar, nekk loo xam ni kenn yëgu ko, ndax fi ni lijjantey mbir yi Pape Alé Niang, ay defkati ñaawteef yor nañ lu toll nii ci sunu koppar. Mu mel ne Sénégal jamono ji daa yanuy sagaram. Mu mel ne ñi ñu jiite seeni doom ñoom ñooy def ay.
Vidéo bi bi mu génnee, duma la ko nëbbu. Man biñ tuddee milliard rek dama ne sëñ Ablaye baaru dafa nekk ci ay njuuj njaaj. Vidéo bi yéem na Sénégalais yi, yeewil Sénégalais yi, ndax ñu bëri li ñuy xaar fi mu toll nii doy na waar.
Waaw, seen dëgg, xam nga journaliste yi ñoo war a leeral. Parce que bu ñu waxee Ablaye Faye, ñaata ñaata Ablaye Faye ñoo fi nekk?
Ah, bëri na de, waaye gën a fës.
Waaw, xam naa dama gis dama see gën a fës. Boole si man mii maa nekk koo xam ne Ablaye Faye mi nga xam ne day ñaanal léegi nit ki léegi-léegi mu am ay milliards. Waaw, te ñaata Sëñ Fall, ñaata Sëñ Fall moo fi nekk?
Bëri na.
Ñaata Sëñ Salim ñoo fi nekk?
Bëri na.
Ñaata Sëñ Xaadim moo fi nekk?
Dëgg la.
Ñaata Sëñ Babacar Sy moo fi nekk?
Bëri na.
Ñaata? Wante journaliste ñoo war a leeral. Ñun bëri adduna bi yëpp dañoo jàpp ni man la, parce que dañoo, waaw, dañoo jàpp ni man la. Maa nekk si bopp bi, maa ànd ay doom ministre, ay doom ñi nekk si état bi, jox leen un milliard. Du man.
Ci faux billet.
Du un milliard si faux billet, du man.
Ok, beneen Ablaye Faye la, mais du Ablaye Faye.
Beneen Ablaye Faye moom tombé dafa dëkk Thiès. Ma dëkk Thiès ni man la ñuy dégg ay milliards, ay milliards, parce que c'est normal, man maa yor ay milliards, ay milliards. Adduna bi yëpp nag jàpp ni man la, di ma yónnee vidéo yi, àdduna yëpp jàpp ni man maa dugg si affaire faux billet. Chaque jour ni ma yónnee ay vocal di ma affaire yow seen bi, yow instant yow li ngay wone ak li ngay wax ak li nekkati, yow da ngay dugg si yii. Journaliste moo war a leeral. Du man.
Kon kooku jàpp nañ ko moom, ma nga ca.
Kooku jàpp nañ ko ak yeneen nit, ñu ngi si kaso bi.
Voilà.
Parce que est-ce que xam nga loolu ba mu ko déggee?
Waaw.
Ba ma déggee loolu ba pare, damaa woo procureur général.
Ah illa.
Procureur général bi nga xam moo ilif ñëpp. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Moom dina ma dégg, dina xam li may wax.
Waaw.
Procureur général, bëgg ma tudd turam nag, bu ma neexee tudd turam. Waaw, procureur général ku ko xam na xam procureur général laa woo.
Xam nañ ko.
Bi nga xam moo ilif Dakar ak fépp. Ma woo ko téléphone, ma ni de gars yi journaliste yi dafa am Ablaye Faye bi ñuy jàpp mu dëkk Thiès ak yooyu, mu ni jàpp ni man la. Mu ni ah waaw, seen affaire yow du yow, kooku woote naa procureur bi nekk Thiès. Procureur général bi nekk Dakar de.
Waaw.
Mu ni woote naa procureur bi nekk Thiès, wax na nu mu demee, xam na nu mu demee, wante ku siiw ku siiw ku siiw coono.
Siiw du jàmm borom.
Waa, siiw du jàmm borom. Mu ni ma santal Yàlla bu baax. Ba bi nga demee lépp lu xew ñu jéem la si tudd.
Dëgg la.
Loola ma wax de. Procureur général moom ma ko wax.
Loolay ndam.
Billaahi wala wa taalaay. Parce que man am moom am na fu ñu jaar. Mu ni ma mais woote naa procureur bi nekk Thiès. Xamal na ma lépp lu mu demee. Parce que moom c'est normal, lépp lu xew si réew mi.
Ñu renseigné.
Relation na ko parce que mooy procureur général. Ma xamal ma mu après muy ree, nit ku baax la nag. Borom xol bu rafet.
Procureur général.
Mu procureur général, borom xol bu rafet. Nit ku baax, nit ku am yar, nit ku xolam rafet.
Parce que procureur général moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Parce que lu tax Macky Sall wóolu ko ba mu fal ko, liggéeyam moo tegu si yoon. Ma woo ko parce que te moom fu mu gisee sama téléphone da koy jël. Fu mu gisee sama téléphone da koy jël. Mu expliqué ma, wax ma loolu, wax ma du instant ni nit ñi ñoo war a leeral wala xam naa ni mu demee di ree, mu ni ma da ngay gën a moytu. Mais xëy na comme ni mu la ko waxee, xëy na ay milliards. Ablaye Faye dañ koy déggee. Ablaye Faye moo yor ay milliards, mooy defal nit ki joon joon mu am ay milliards. Wante Ablaye Faye du dugg si yenn yi. Man li may wone chaque jour di ko wax. Di wax nit ki parce que boo xoolee xam nga loo xam ne sama alal dafa set. Dafa leer nañ, dara lu lëndëm amu si.
Amul ci sa alal, dëgg la.
Deuxième bi mooy affaire faux billets day delloo réew gannaaw.
Baaxul de.
Day yàq waaw, parce que day yàq réew. Waaw ah.
Day daaneel économie.
Da wax kay da koy yàq. To kon xam nga man mii nga xam ne instant yii jamono toll ni ay personnalité rek ñoo may seetaan. Ay borom dignité rek, ay borom teraanga rek ñoo ñëw si man. Kon exemple laa war a joxe si réew mi. Waa nekkul loo xam ne da koy yàq. Alal. Man mi nga xam ne maa ngi sant Yàlla bu baax, yor ay milliards milliards milliards. Man kenn du ma fekk si yooyu.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Parce que li ma def lu leer la, lu sell la. Bu ma doon def lu leer lu sell la, procureur général moom mooy ñëkk a woo.
Dëgg la.
Te pourtant day ñëw sama kër. Te day ñëw sama kër, damay ñëw këram. Te boo si moom sax incha Allah vendredi la wax ñëwal sama kër ni reeroonoo.
Ndeysaan. La ilaha.
Billaahi wallaahi wa taala yi. Du moom kese, ba si ay ministre dañ may woo: Ablaye Faye maa la invité reer. Ablaye Faye maa la invité reer. Bu yenn saa yi man nit dama leen invité sama kër. Kon xam nga ni kon fekkoon loo xam ne lu nekkul lu normal moo koy ñëkk a wax. Kon man si lu wér rek laay dugg, si lu leer laay dugg, wante xëy na milliards yi moo jaaxal moom sax da doon ree, mu ni ma waaw parce que sa daraja moo toll noonu moo tax ni boole si. Mais Ablaye Faye danoo bëri bi eneen Ablaye Faye la, wante journaliste yi yéen it il faut ngeen war a di leeral. Ablaye Faye mu marabu wala Ablaye Faye mi, wante boo waxee Ablaye Faye mu nekk si bopp bi rek, ah te mu ni mu nekk Thiès, mi xew a Thiès, ñu bari dañ jàpp ni man la. Te alhamdulilah du man, wax dëgg Yàlla du ma dugg si caaxaan, du man, maa ngi nii di sant Yàlla bu baax, di nekk beneen ñeneen la, te man moom ñaanuma Yàlla nekk si yenn yi yoo xam ne lii ñàkk fa la wala ñàkk fayda la.
Sadio Mané forfait na ci Coupe du monde bi officiellement, maam du bokk ci Coupe du monde 2022. Lii nag njàqare la ak tiis ci ñi nga xamante ni ay supporters yu Sénégal lañ, mais leneen mën na koo remplacer, muy ñaan Yàlla bi mu ko defee ci suñu gone yi, dooleel gone yi. Yéen borom xam-xam yi ngeen njafaan li nga xamante ne mooy joueurs yi. Est-ce que bu boobaa joueurs yi mënuñoo am ndam ci ñi ñu war a jonganteel?
Mais xam nga wërsëg, sunu wërsëg nekku si Sadio Mané kese.
Dëgg la.
Sunu wërsëg mën na nekk fu nekk. Parce que xëy na li tax Yàlla def ko ndogal boobu mu dal ko, Yàlla moo ko xam. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk si ñi nga xam ne ay moromam ñoo doon ànd ak ñoom, nañu góorgóorlu. Li doon Sadio Mané di def ba di dugal, ñoom dañuy góorgóorlu def noonu ba ñu dugal.
Dëgg la.
Ni jom bi nga xam ne Sadio Mané am na ko ba ànd na ñooñu ba an indi coupe bi, coupe de lii ñu ko sax bi passé.
Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique bi. Nañ def noonu di indi ko coupe du monde bi. Wante buñ ko bu lépp buñ ko wekk si Sadio Mané. Day mel ni waaw kon Macky Sall moo nekk suñu réew, Macky Sall comme mu doxul ñi duñu doxal, du noonu. Macky Sall bu doxul yooyu ñi nga xam ne ay ministre la wala ay ñi nga xam ne doo nekk sa wetam ñee ñoo war a doxal. Parce que Macky Sall kese moom mënul doxal. Kon Sadio Mané buñ kenn wax mu ni waa bu nekkul moom coupe bi du fi, déedéet. Sadio Mané mënul tere Coupe du monde bi, bu fekkee war na fi ñëw mu ñëw. Jom la ak fulla ak fayda la. Sadio Mané dafa malade. C'est normal, Yàlla moo ko, Yàlla ku nekk moom dalay teg nattu. Na nga ko nangu di dem góorgóorlu, buñ ci basé wul, bu kenn basé wul. Parce que loolu day yàq confiance joueurs yi, day yàq confiance ñi nga xam supporter, day yàq confiance ñi nga xam ne dañ ko war a seetaan. Kon gëm naa ni Sadio Mané feebaram waru tax Coupe du monde bi bañ fee ñëw.
Sëñ bi, ba tey danañ dugg ak yow ci wàllum alal, mais tey bayre laa bëgg ñu waxtaanee ko. Ku bëgg bayre, secret bayre, parce que tamit bayre politicien bi soxla na ko, footballeur bi soxla na ko, mbërum làmb bi soxla na ko, parce que gis naa fi équipe nationale booy mën a football, mais ñàkk bayre moo tax ba tey Aliou Cissé mënu leen a convoqué.
Mais xam nga bayre, comme lu ma xam nga bayre am na. Wërsëg am na. Ni ubbi la am na.
Dëgg la.
Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy yor juróom-ñeent bunt. Am na ñoo xam ne dañuy yor ñetti bunt. Am na ñoo xam ne dañuy yor benn bunt. Am na ñoo xam ne nag duñu yor dara. Loolu Yàlla bindee ay mbiram.
Dëgg la.
Mais fekkee dafa tombe yow mi nga xam ne dangaa yor juróom-ñeent bunt. Ah.
Waaw.
Kooku neex naa ñaanal. Bokkul ki nga xam ne, parce que boo xoolee fekkee dangaa umu.
Waaw.
Pour nga defal la bayre lu jafe lay doon.
Day jafe.
Waaw. Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy umb. Lu nu wuuti mu dëgër. Lu nu dugg mu dëgër. Lu nu yaakaar mu dëgg mu tas. Lu képp ku la war a jox mu lii du nu gis dara. Kooku terewul ak ki war a am alal. Xam nga kooku, parce que am na ñoo xam ne mën na nekk ci ay xat-xat, mën na nekk ci ay jafe-jafe, mën na nekk ci ay xat-xat, wante terewul am nañ juróom-ñeent bu am nañ wërsëg.
Dëgg la.
Kon wërsëg ak nit ñaanal nga am alal ak nit ñaanal nga am bayre wuti na. Boo xoolee bayre nag baax na. Parce que am na loo xam ne boo ko defee, am na bayre yoo xam ne si suukar rek nga koy def. Nga def ko sa làmmiñ, loo wax ni déglu la. Parce que am na ñoom loolu la ñuy def bayre boobu. Am na boo xam ne da ngay galax niku sotti si. Def si suukar, def si li nga si war a def. Galax niku si ñetti yoon, nga jël sa raxas sa nopp yi, jël sa raxas sa bët yi. Raxas sa nopp yi, raxas sa bët yi. Pour boo waxee nit ñi ni déglu la.
Dëgg la.
Dañ lay déglu bu baax. Boo xoolee nit ñi, nit ñi bu la xoolee dañ lay gis. Dañu am envie xool la, dañu am envie déglu la. Boo waxee dañ lay déglu.
Dëgg la.
Bayre boobu am na. Day nekk si làmmiñ bi, làmmiñ bi bu waxee ñëpp, képp koo xam ne moo ngi lay xool dina la bàyyee xel.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne fii, am na ñoo xam ne fii ba suba mun nañ wax fii ba suba kenn du leen déglu. Am na lu amul?
Am na.
Am na ñoo xam ne sax bu ñu rombee seen vidéo sax nii la ñuy def.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bu ñu rombee seen vidéo far force ni taxaw.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy bayre bu fort.
Ci lu wér.
Parce que bayre, parce que mën nga yow mën nga am xam-xam bi. Mën nga yor lépp fekk doo am bayre.
Dëgg la.
Mën nga war mën a woy te doo am bayre. Mën nga mën a def lu nekk, jàng wala nekk te doo am bayre. Boo amee bayre nag, bayre nag dafa baax ci doomu aadama. Boo amee bayre lépp day sotti. Kon bayre lu baax la.
Dëgg la.
Waaye am na.
Am na.
Ñaana nit ki mu nekk koo xam ne dafa tumuraanke, amu woon dara, nga ñaan ko mu am alal, mu am kayit, mu am leneen. Am na. Ñaan moom lu am la. Xëy na lan moo fi amul, da ngaa daju lu ki la war a ñaanal. Wala da ngaa làmbatu ba sonn. Làmbatu ba sonn gisoo, waaye da ngay làmbatu rek ba keroog ngay daje ki nga xam ne moo lay ñaanal. Ñaan lu am la, parce que man xam naa si dara. Bu ma nekkee tout tànk di raam la am koo xam ne sama mag papa la boo xam ne da doon seet. Mu ni ëllëg séeréer dina gudde waade day ñëw.
Day ñëw.
Mooy nag si ay jafe-jafe, ay xat-xat, wante am na ala am di nga alal bi yéex na, yéex na, jafe-jafe dina yàgg, wante guddi guddi day ñëw.
Bànneex dina am.
Dina bànneex dina am, te loolu seet moo ko gis. Kon seet lu am la. Seet day ñëw, day wane lu ñëwagul, day wane lu weesu.
Dëgg la.
Day wane, wante xam nga seet bokkul ak làmbatu. Xam nga am ñoo xam ne day làmbatu.
Dëgg la.
Waaw, yow ba lan nga soxla woon? Kayit.
Waaw.
Waaw, kayit bi dina la looy làmb lu ko loolu du seet. La nga bëggoon yoon bi, waaw, yoon bi yow instant lu sa nekkoon sa soxla nga wax ko pare mu nekk di ko seetulu la, yaa ko wax sa soxla. Seet mooy ki nga xam ne da ngay def pat.
Waaw.
Mu lay wax ba wax la li nga sol. Loolu am na.
Waaw.
Mu lay wax ba wax la fi nga toog.
Dëgg la.
Mu lay wax ba wax la oto bi nga yor. Mu lay wax ba li kër gi nga yor.
La ilaha illallah.
Mu lay wax ba nga yor loolu yor sa loxo te da koy wax. Loolu mooy seet dëgg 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 dëgg. Fekk te doo làmbatu.
Dëgg la.
War ku gàtt keek, ku gudd keek, ku ñuul keek, fii foo gis am na ñu gàtt, am na ñu gudd, am na ñu xees, am na ñu ñuul.
Dëgg la.
Kon loolu lan loolu si loolu du lii seet. Yenn saa seet man mi sax damay seet ba gën a tur.
Ah.
Sa billaahi wal azim.
Sa seet day génne ay tur.
Billaahi damay seet ba gën a ay tur. Kon loolu mooy seet. Seet nekkul loo xam ne da ngay làmbatu. Parce que ñi nga xam ne ñoo may seetaan xam nañ li ma leen wax bu baax. Wante kon encore wàllu seet te wàllu ñaan, parce que am na ñoo xam ne dañuy mën a seet te du mën a ñaan. Am na ñoo xam ne dañuy mën a ñaan te du mën a seet. Yàlla du la may lépp, wala raar na mu may la ko. Mën na la may ñaan ak seet. Wante bariwul ñoo xam ne dina la, am na ñoo xam ne dina la ko may, wante pour may la lépp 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 day xaw a jafe. Parce que Yàlla moo defee noonu. Il faut nga am loo manqué, waaye li nga manqué mën nga dem si seen Ablaye wala nga dem si keneen mu matil la ko.
Dëgg la. Ci lu wér.
Parce que seen Ablaye day feebar. Seen Ablaye day am ay jafe-jafe. Seen Ablaye day dund métit. Seen Ablaye day nekk si xat-xat.
Comme ni ngeen ko nekkee. Wante mun maa xëy na am na loo xam mën naa ko ñaan sama bopp, am na loo xam mun ma ko ñaanal sama bopp. Il faut ma dem si ki nga xam ne yaa am naa yaakaar si moom, bu ma ñaanal mu sotti. Fii ñëpp ay ñaanlu, kilifa diine yeeg, kilifa aada yeeg, ministre yeeg, amul képp koo xam ne yaa ngi si àdduna bi te yor alal, yor mbooloo, yor te doo ñaanlu.
Dëgg la.
Mais la ngay ñaanlu te kenn du la yëg, surtout si sutura.
Sutura la ci lu wér.
Parce que jamono toll nii moom, ku nekk Sénégal te ñaan la woo, mu amoo muslaay, ñaan la woo, defoo ay sarax, te it nga xam ne ki la dakk sarax moo la dakk am.
Dégg naa loolu.
Laaj ko si Seex Ba Béthio wala taalibe yëm wala ñi nga xam ne ñoo nekk si ay njabootam, wala ak ñi nga xam ne ay dañuy, wala ñi nga xam ne day nekk si lii di saraxe di dimbali. Ki la jàkk saraxe moo la dakk am alal, moo la dakk am teraanga, moo la di gën a am jàmm. Parce que sarax day génne yu bon. Sarax. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne dañuy këpp cin, mooy bañ a togg cin, te loolu baaxul, day gën a wàññi nit ki wërsëg. Kër gu nekk war na di taal cin, bu fekkee benn fan sax taal ko. Parce que day yokk sa wërsëg. Taal wala fekkee kër gi dem na situation métti na, kii na joxe 50, kii joxe 50, kii joxe 50, kii joxe ba mu nekk 2000 wala 2500, nga dem jënd ko seen añ lekk togg, parce que loolu day yokk wërsëg.
Dëgg la.
Kër bu du taal cin buy day tëju. Cin dafa baax si kër.
Dëgg la.
Xam nga comprendre fu ma comprendre loo ko, day yokk wërsëg. Wante am na ñoo xam ne seen wërsëg day gën a bari parce que li ñuy joxe la. Xam nga kii ki la dakk joxe moo la dakk am.
Dëgg la.
Boo gisee may génne ay 20 millions di ko joxe, 10 millions di ko joxe, 15 millions di ko joxe, 5 millions di ko joxe, lu nekk ma koy joxe di ko dimbali. Man si laa ko gën a am.
Dëgg la, waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ yaakaar ne buñ joxee du am dara.
Sëñ bi, ci joxe boobu sax yaakaar naa ci lañ lay joxe ne gis nañ benn vidéo am ay lal ak ay bagages hôpital yoo xamante ni waa bitim réew jox nañ la ko ngir hôpital yi ngay tabax. Vidéo yi tamit.
Waaw, comme lii, xam nga, comme lii dafa am loo xam ne ay partenaire laa am bitim réew yoo xam ne si lu ma nekk lañ koy nekk. Kooku da ko defar ba pare, mu ni ma sa hôpital bu paree mu fexe mu indil ma ko, moom ak ay tubaab. Yàlla def na moom ak tubaab bi sax, Yàlla def na ñëw noonu ba fii toog fii. Parce que loolu boo xoolee, bu ma ko doon jënd tey, bu ma deful ay 5 milliards, du ma ko xam naa du ma ko jënd, parce que ma laal yeeg bagage dafa bëri, ay conteneur, conteneur, conteneur la. Te pourtant si internet la ma gisee. Dama laa wax jamono toll nii dafa am ay multimilliardaires yoo xam maa ngi leen ñaane ñi gis ay millions, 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 millions lañ may jox. 500 millions. Képp ku ma ñaana ba nga gis di nga ma jox 500 millions wala 1 milliard wala 2 milliards wala 3 milliards. Moo waral Ablaye Faye fu ñu ko di, est-ce que nit ñi dañu xam ne dëgg daaj Yàlla damaa teral.
Dëgg la.
Yàlla damaa teral, Yàlla damaa sagal.
Wallaay ndeysaan.
Boole ma si Sëñ Babacar Sy moom may dimbali. Mun maa bañ a ñàkk am ay milliards, il faut ma am ko.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee sama yaay ñaanal na ma. Sama papa ñaanal na ma, néew doole yi ñaanal nan ma.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dama lay jox di dimbali ñaanal nan ma. Kon faa ma am ay milliards.
Ci lu wér.
Te bu noo di wax da ngay ñaanal nit ay nii am ay milliards, ay milliards te doo ko am.
Dëgg la.
Il faut ma am ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax, ay juma, école, hôpital, lu nekk laa ko tabax, lu ëpp ay valeur 3 milliards et quelques. Te incha Allah rabbi ay matériels yoo xam ne gars yi dañ ma koy jógee bitim réew indil ma ko. Dëgg daal, gis nga bu la Yàlla defee nga tegu si njub.
Waaw.
Nga tegu si dal, nga tegu si yar, nga bañ a di comédien.
Waaw.
Nga bañ a di reetaan reetaan yu bëri. Nga bañ a di ñàkk fu la ñàkk fayda. Am na ñoo xam ne wut dërëm bi jaral na leen di yàq seen àdduna si ñàkk fu la ñàkk fayda, ba seen personnalité diñ ko din teg ko nile. Di comédie, di def lu nekk. Non, non, jaru ko. Parce que wërsëg moo tax ngay def loolu.
Dëgg la.
Wërsëg moo tax ngay comédie am di yow man yenn saa yi dañ may jékki-jékki dagg ay vidéo yoo xam ne si yi ngay ñi ngay jël ni envoyé ma ko, wante affaire comédie yi pour lan la?
Kéemaan la.
Affaire jaru ko. Gis nga, est-ce que xam nga ne sa personnalité ak sa dignité ak sa fulla ak sa fayda ak sa jub, est-ce que xam nga jub bari pexe, jub moo ko gën.
Dëgg la.
Boo jubee, billaahi wala loo bëgg sa àdduna bi dina la yomb.
Te doo si comédie, doo si, parce que yenn saa yi am na boo xam ne seetaan naa Macky Sall di wax, nekk di fange, di reetaan, di lii, loolu du affaire kilifa. Wax na dëgg, parce que di nga ree waa bu la ak ñi ngi koy sëkkal. Di nga reetaan, nga reetaan sa njaboot ak sa suuf, wante xam nga chaque jour ngay génne, di génne, di reetaan, di def ay affaire di yu ñàkk fu la ñàkk fayda. Bu yàggee kenn du la respecté.
Dañ lay yab.
Dañ lay yab. Kon nit ki, li nga xam ne mooy sa fulla ak sa fayda ak sa personnalité, bu la kenn jaral nga yàq ko, bu la benn dërëm jaral nga koy yàq, parce que nit ñi dof nun, nit ñi ku mën ñu dem si yow, ku mënul ñu tegal ne le. Te man wax dëgg Yàlla, man maa nekk fi te wut ay client sa man. Man ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mu loolu moo waral man boo ma jëlee dina toog au moins wala ay quelques jours nga doog a ñëw. Man du chaque jour ni ma tee tiimal micro, parce que damaa nekk si liggéey. Waaye yow fekk chaque jour dañ la tiimal micro, kañ ngay liggéey? Kañ ngay liggéey? Kañ ngay liggéey sa client yi?
Dëgg la.
Ah, sëriñ dëgg la, wax dëgg Yàlla, kenn waxu la bu génn, wante boo génne waxal farata, waxal fulla, waxal fayda, waxal lii tax nga nit ñi di la suivre, nga wax ko pare si. Wax boo demee bay war a wax rek, waxal li am njëriñ. Boo demee ba xam ni amoo loo war a wax lu am njëriñ, noppil. Man loolu laa xam te moom laay jëfe, parce que comme lu ma la ko waxee, parce que boo xoolee, xam nga taa yële ñëw ngeen ma wal ne ñaata milliards, 301,500 millions.
Millions.
Lii dollar.
Dollar, voilà.
Loolu boo ko indi fi 200 et quelques millions la.
Millions yu bëri la.
Benn nit moo ma ko jox.
Allahu akbar.
Bo loolu moo tax ma wane leen ko ba mu déggee ba mën naa leen ko wane waat. Kon moo tax wax la, nit boo koy ñaanal dalay jox ba dof. Am na ñoo xam ne bu seen xol seddee, wallaahi attan na la jox lépp loo bëgg. Lu waral ma am kër Almadi, am Dakar Almadi, fu nekk am fu nekk am naa fa kër Dakar ak Thiès ak Tivaouane, fu nekk. Lan ma ko waral? Parce que nit ñi ñoo ma koy jox. Waaw, parce que nit ñi bul la ko bul fekkee da ngaa nekk koo xam ne macha Allah, li ngay def nga yërëm leen, jàppale leen, parce que ñi ñëw si yow il faut nga yërëm leen. Mooy Moodu Moodu yeeg, mooy Faatu Faatu yeeg, mooy ñi nga xam ne ñu nekk Dakar, mais xam ñu nekk si place bugg a yokk, il faut nga jël leen, wax ak ñoom, dimbali leen, parce que man damay ñaan nit ba mu gis ba mu doog a fay. Bu defee noonu, ba ma la defaloon li ma la defal ba pare nag, incha Allah rabbi, si kattan Yàlla, foo mun a jaar alal bi dina la wusi.
Ci lu wér.
Est-ce que comprendre ma? Alal bi dina la wusi. Loolu nag nga bañ a yàkkamti. Man ku yàkkamti mun ma laa ñaanal. Dama la ko wax teel, bu la leer na yow boo duggee si man da nga yàkkamti, jaru nga may woo. Parce que man du may defar ku yàkkamti, du ma ñaanal ku yàkkamti. Parce que sama mbir bu ma koy am yàkkamti wu ma ko. Parce que wirdi yi si la, ñaani si la, sarax si la, lépp si la. Kon ku ñàkkamti li ko ku bëgg am ay milliards, nga bëgg am alal, nga bëgg am teraanga, jarul ngay yàkkamti. Incha Allah rabbi, li may defal si kattanu Yàlla, fu mu fekkee fu mu doon jaar jaar na fa rek, Yàlla dina def mu sotti.
Mu sotti. Si Ablaye, bu dee jigéen gu bëgg jëkkër wala góor gu bëgg jabar, ndax am na góor ñoo xamante ni fu ñu déposé seen guro ñu delloo leen ko?
Waaw, mooy comme lu mu la wax, mooy ñàkk bayre bi rek. Gis nga, boo amee bayre, kër boo fëgg dina la wusi, dina la ubbi. Parce que encore dafa am góor ñoo xam ne dañuy am rab.
La ilaha illa.
Waaw, rab boo xam ne jigéen bu ñu jublu wala jigéen bu wuti mu jafe leen. Am na jigéen ñoo xam ne moom dañuy am rab. Parce que rab bu nekkee si yow, problème boobu ngay am, wante boo ko fajee mu wér. Boo ko fajee mu wér.
Dëgg la.
Parce que rab day yàqal nit ki lu bari. Waaw, rab day yàq nit ki, waaye dafa am ñoo xam ne seen rab da leen aar. Ñi nga xam seen rab da leen aar nag, da nga leen jox li leen neex, li neexal seen rab yi, mu bañ leen def dara. Est-ce que am na ñoo xam ne seen rab moo leen jox alal?
Ah bon?
Waaw, am na ñoo xam ne seen rab moo leen jox lépp lu ñu bëgg. Am na ñoo xam ne dañuy toog xam ne ñii am na lu ñu àndal, ñoom ñeen gën a koy am xam seen bopp. Kon boo fekkee da nga am rab wala nga am jinne wala am na boo xam ne da lay yàqal, da ngay xool noo mën a ko ñaanale loolu mën a dañ. Parce que ñaan moom mu ngi fi, boo ñaanee rek lépp loo xam ne jafe-jafe la wala xat-xat la wala loolu mun naa dañ. Parce que ñaan fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Yaa ñaan yàgg na fi.
Wallaay, yàgg na fi de.
Mu ngi si Afrique.
Dëgg la.
Amul kenn koo xam ne ni yaa ngi juddoo si àdduna, yaa ngi juddoo si àdduna te amoo loo yaakaar.
Dëgg la, faa ñu ñaanlu.
Faa ñu ñaanlu. Mooy ñi nga xam ne dañuy nekk si suñu mbokk chrétiens yi. Dañuy ñaan fu ñuy dem seen église Ñi nga xam ne ay juif lan, am na ñuy ñaan.
Dëgg la, jàngu bi.
Ñi nga xam ne am na ñoo xam ne sax dañuy ñaan si ay xërëm. Am na ñoo xam ne dañuy ñaan si lekk, wante dafa araam nag. Wante ku nekk am na foo xam ne am na yaakaar boo xam ne boo demee foofu, boo ñaanee Yàlla, Yàlla faj la, fajal la sa aajo.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon nit ku nekk boo nekkee si àdduna, faa nga ñaan, faa nga saraxe, loo mënta ñàkk. Ak ñi nga xam ne dana nekk si ay xataat, parce que dafa am ñoo xam ne day nekk si ay xataat, jafe-jafe yu métti métti, parce que man jaar naa si. Jamono bu may nekk si néegi ñax bi.
Waaw.
Di tawte. Sama yaay di tawte. Ni gën si bit, ku nekk yor peel. Di jàllal ndox bi suñ pal matelas di tooy, di toog ba bëccëg, suba ba bëccëg jot duñ tëdd. Bu ñu tëddee rek dunoo ba set, ñu jël sa matelas dem weer ba mu wow nga tëdd. Kon xam nga ne jamono métti na, yàgg naa métti. Mais lépp lu ko indi mooy ñaan. Est-ce que xam nga ni ñaan ku ko ñaan, wante ki nga xam ne dafa yàgg ñaan ba sonn moom mënu gëm ñaan am na.
Dëgg la, waaw.
Waaw, parce que c'est normal.
Am nañu découragé nag.
Am nañu découragé, waaye jarul découragé. Xam nga ku mu du ku ma lu ma lay wax rek. Gis nga, fekkee da ngay wut benn affaire ngay découragé, doo yàgg daje moom. Comme nga nekk si feebar rek.
Waaw.
Nga war a faju, nga ni dootuma faju parce que damaa wër ba sonn. Déedéet, làmmul tul, Yàlla mën na la daje ki lay faj. Am na ñoo xam ne dañuy am feebar rab, feebar jinne wala ñu dof. Am na ñoo xam ne dañuy dof sax, dañuy dem sëriñ moo leen faj.
Dëgg la.
Kon ñaan am na. Kon képp ku wax ñaan amul rek, ah dal na, da ngaa dajewul ki la ñaanal.
Wallaay wallaay.
Waa képp ku daje ku la ñaanal, di nga xam ne ñaan am na.
Cheikh Ablaye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Mooy li may tàggatoo mooy ñun suñu réew mi, réew jàmm la. Te maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo sama kanam gii, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Maa ngi ñaan képp koo xam ni nekk nga si ay jafe-jafe, Yàlla na Yàlla dini jafe-jafe yi. Maa ngi ñaanal képp koo xam ne mooy koo xam ne soxna la bëgg, wala nga soxla kayit, wala nga soxla leneen mu jafe la, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñi nekk si hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla wéral.
Amiin amiin.
Ñi nga xam ne dañoo nekk si prison yi, Yàlla na Yàlla gënal ba bu ñu génnee ni bañ a duggaat si loolu. Journaliste yi moom, Yàlla na Yàlla guddi seen fan, waaye bu ñu informé nañu informé yu leer.
Bañ a yokk yi.
Bañ a yokk, bañ a wàññi, comme ni ko Youssou Ndour waxee.
Dëgg la.
Parce que comme lu ñu waxee, parce que nit waru yokk, waru wàññi. Wala bu fekkee da nga joxe information, na nga joxe information bu leer nañ. Wante Ablaye Faye rek nga ni Ablaye Faye moo yor faux billets yi, au milliard faux billets, fan laa koy jëlee jëmee si réew mi? Man maa ngi sant Yàlla bu baax. Xanaa fekkoon ka koo xam ne sax amoo dara.
Waaw.
Yow ñi nit sax boo amul dara war a dugg si faux billet, wax ma na xam koo xam ne yaa ngi tedd.
Lay ndeysaan.
Man ay milliards laa yor de, te foofu ma. 20 millions yi ma génne, 10 millions yi ma ko génne yëpp lu ko jox di ko joxe. Wallaahi azim, bu ma ko am woon dama ko joxe. Dama ko yor dëgg daal, dama ko yow sax xam nga dama ko yor.
Ah, xam naa dara si ñëpp la, xam naa ci dara.
Xam nga ni dama ko yor.
Xam naa ci wér.
Kon lan laa doyee faux billet?
Yi jëflanteeg yow tamit xam nañ ko.
Moo tax àdduna noo ma wóolu.
C'est que journaliste bi ki jàllale information bi moo def erreur, moo waroon préciser.
Moo waroon leeral.
Voilà.
Mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Wax na xam nga képp ku ànd seen Babacar Sy ne doo tiit, doo ragal.
Ndeysaan. Borom bone carré ba.
Noonu teewoo tiit, doo ragal. Te xam nga ni ñin ay taalibe Seex lan, wante ak noo bëgg seen Mountakha Mbacké.
Wallaay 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 ndeysaan.
Parce que boo xoolee, dama fi am ay cofeel si ñooñ murid yi.
Ndeysaan.
Dan maa bëgg.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi wa taala, ay Mbàkke Mbàkke rek ñoo may sëy si sama kër.
Ndeysaan.
Dan maa bëgg, ma bëgg leen. Kon Yàlla na ne Yàlla defal jàmm. Yéen ñëpp, kilifa aada yeeg kilifa diine yeeg ñëpp ñu nga xam ne mu ngi dund si àdduna bi, nga dëkk Sénégal ak ku fi dëkkul, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Képp ku am ay jafe-jafe wala problème, Yàlla na ko Yàlla dindi. Yàlla na Yàlla may teraanga àdduna ak teraanga laaxira. Yàlla may nu wërsëg, jàmm ak gudd fan. Yàlla may nu jàmm. Yàlla na Yàlla def sax coupe du monde bi ñëw fi.
Amiin amiin amiin.
Yàlla mën na ko te am na ko, amul lu teq Yàlla sunu borom. Yàlla mi nga xam ne juru kenn, kenn juru ko. Mi nga xam ne moom rek moo am, Yàlla rek moo am, Yàlla rek moo mën. Fii kenn mënul. Buur bi Yàlla sunu borom kese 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 moo fi nekk. Te moom rek laa gëm.
Dëgg la.
Lii Yàlla bindu sama jëb bi duma ko am. Lii Yàlla defu fii nattu Du ma dal. Kon nañu sant Yàlla, na xam ne Yàlla rek mooy dogal. Heureusement vidéo yi ma doon yónnee, gars yi di ma yónnee waa Ablaye Faye moom la, moom la. Ablaye Faye du moom. Ablaye Faye tëj nañ ko ci kaso bee parce que ay faux billets du man. Au milliard faux billets moo loolu moom day yàq réew. Kon wasalaam, loolu laa doon ñaan wax dëggal Yàlla def ci jàmm, wasalaam.
Ay co dégg ngeen sëñ Ablaye Faye, le milliardaire, le marabout, borom Thiès. Dégg ngeen waxtaan am solo yi mu waxtaan tey, waaye bokk na ci ay leeral yi mu doon leeral ci mbir yi fi xewoon. Ñu tudd ci ku ñuy wax Ablaye Faye, ñu bëri jàppoon ne moom la, waaye Ablaye Faye yi bokkul. Mbokk yi, ñi tudd Daouda Niang ci dëkk bi bëri na, ñi tudd Makhtar Diop bëri na, ñi tudd Assane Mbeng bëri na, ñi tudd Ibra Gaye bëri na, ñi tudd xaar ak xër ak xërjatu tamit bëri na. Kon Ablaye Faye tamit noonu la bëree, waaye kii c'est le marabout milliardaire. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.